Vive Guédiawaye et vive le Sénégal. Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Maa ngi nuyu suñu mbokk yi nga xam ni ñi nag ñoom ñoo bokk fii ñu toog tey di waa Guédiawaye. Ma nuyu tamit samay collègues, ndax ñëpp xam nañ ne politique du métier. Ñii tiim ma foofu laa bokk. Samay collègues journalistes, maa ngi leen nuyu. Nuyu itam samay collègues conseillers municipaux yi fi toog tey ville bu Guédiawaye. Nuyu itam samay collègues maire. Nuyu nag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi toog yépp. Fi may dooree nag mbir mi mooy sant Yàlla subhaanahu wa taala. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu wér, julli ci yonent bu tedd bii di alayhi salaatu wasalaam. Ñi nga xam ne bokk ñoo ñoom diine itam di suñ mbokk chrétien yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu wér. Gis nañu kon taxawaay bi. Ñi nga xam ne nag ñoo ñu jàppale, suturaal ñu, génnee ñu ci complot bu bon bi nga xam ne Macky Sall ak njabootam loolu lañ ñu doon waajal ak di ñu ko yéeneel, waaye yegg si woon. Ma yëkkatiwaat kàddu gërëm nag waa Géejawaay. Ginnaaw waajur yi, gërëm waa Géejawaay gépp ci mobilisation bi nga xam ne def nañ ko keroog bi ñu arrêté ba ñuy dugal ci biir kaso bi te bàyyiwuñu, muy imaam yi, muy mag ñi, muy sage, muy suñ yaay, muy soxna yi, muy jeunes yi ak personnelu mairie bi. Waa mouvement Géejawaay laa bokk, waa Yewwi Askan Wi Géejawaay ak la conférence des leaders nga xam ne Khalifa Ababacar Sall moom moo ko jiite. Ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp. Te nag ngërëm loolu it ñu boole waale ci nag ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy avocat, pôle boobu nga xam ne maître Bamba Cissé moo ko jiite ak maître Mouhamadou Moustapha Dieng ak maître Sidi Diagne ak maître Thioy. Ñoom ñooñu nga xam ne ñoo ko jiite, génnee ñu ci jahanama safara soo xam ne moom la ñu Macky Sall ak waa këram yéene woon, te Yàlla ji ne leen du ca dal. Lañ jàpp ne nag loolu lañ def di infraction ba tax ñu jàppoon ñu. Wax naa ko juge bi, Yàlla dogal na comme que ñun moom dañ doon ragale nekk ci biir, génn ñu naan ñu bañ nekkee police dañ fa nekkoon di ñu yelewaan. Moo tax inspecteur ba ñu doon déglu bind na ñetti yoon, ñu ngi may seetaan. Ma ne ko rectifier, waxuma lii, wax dindi lii, lii laa wax ak lii, bul tëb dara ci li ma wax. Parce que ñun dañoo seetlu saay bu gaa yi génnee rek ñu naan noo dégg naa fa la nekkoon di onk di baal baaluwuñu, te bu ma génnee dinaa doxaat. Ba ma demee ca kaso ba, ña ma fa fekk ma wax leen ko. Ba ñëwee tribunal démb, taxaw ci kanamu juge bi, ma ne ko yaa ngi nii, procureur ngi nii, bàyyi ngeen ma léegi, dox naa léegi. Su may dem mairie ba di dox, ma jógee tey sama kër dox ñëwaat fii. Su may ñëwaat suba mercredi damay doxaat. Ñu xool ba xam dox dañ koy tere ci mim réew. Mairie bii nag, li ma wax juge bi laay wax Macky Sall. Yàlla dogal na li muy dogal ba pare. Maire yi muy nangu, bii du ci bokk. Bii dañ koo xeex 7 ans. 7 ans la ñu daw ci mbeddu Géejawaay. Suñu alal fekkewu ko, suñu njaboot fekkewu ko, ñu rey suñ bopp parce que y avait un intrus, nit koo xam ne daf ñoo rax, dëkku fi, dëkkaanu fi, borox ndollu ba jël suñu maire bi toog fi. 2014, le 1er mars 2015, ma ànd ak sama juróom su juróom-benni xarit, juróom-benni xarit, suñ ñaari yaay, suñ benn jigéen ak maag Omar Ndiaye. Ñu ne kii na fi jóge, ñu daal di départ. 7 ans de combat. Mairie bi caaxaan mayuñu ko, nelaw mayuñu ko, yelewaan mayuñu ko, te kenn pare na wuñu. Ñoo ko xeex jot ko ci suñu coalition bii di Yewwi Askan Wi. Macky Sall, maire yi muy mayee ba tax mu leen di woo di leen baab pour ñu ñëw transhumé, bii bokk ci. Bii moom na ko leer ne moom bu dee moom la yaakaar a reeree day fande. Maire Guédiawaye bii du mës a dugg ci maire yi fax, te ñun nag fi ñu bokk dañ ko xam. Guédiawaye duñ fi bàyyi rakkam ji nekk ab milliardaire, bàyyi fi ay ministre, bàyyi fi ay directeur. Yow Ahmed yoroolu suukar màdd, nekk simple journaliste, ñu jël la nga rawee ko presque 6000 ci ay voix. Ñu lay woo naan la ay ñëwal nga jël lii ak lii te nga war waa Géejawaay. Loolu dee sax moo ñu ko gënal. Yow nga def lu ne, lii lancement la, mais yii di ñëw yeneen yi la ñuy wax. Yow baab bu ne nga baab ko, affaire yi dëgër, nga ne xaaral ma jéem ko xoxatal. Moom sax xam na ma sax, Macky sax xam na ma, mais ñeneen ñi ñoom ñoo ma xamul, mais moom xam na ma parce que ñoo nekk noonu PDS. Démocratie nag dafa toll foo xamante ni nii ci Afrique soowu jant, dëkk yi ñu wër dafa commencé di fa yëngu. Ñenn ñi ñoo ko forcer seen bopp, jarul may tudd seen tur.
Ñenn ñi dañu bàyyi mu ñëw naturellement. Ci jamono jooju, Macky Sall moom mi ngi jël ay liberté ne dee réew mi kenn du fi sëqët, kenn du fi puus, kenn du fi paas, kenn du génn sax sa buntu kër dem doxi. Loolu bu ko waxee, waxul lu am. Nit ñi dinañu doxi, dinañu doxi seen soxla, dinañ doxal te du leen mënal dara ba dara booloo jeex. Bu loolu jàllee, ñin nag jàppale ne ay otage lañu woon, ñin ak suñuy collaborateur, ay otage yoo xam ne dañ leen a jël boole leen nag benn ci police su Sénégal, benn ci police su Sénégal. Waxuñ ne police su Sénégal bi yëpp a bon, mais benn ci police su Sénégal boo xam ne tudd nañ turam démb ci kanamu tribunal bi te dinañu ko tuddaat. Bu dee dañ koy yónni nag, na waajaat. Te tey waroon nañoo kar ba ma ñëwee ba marché public, moom commandant bi waroon naa génnaat kar ñu. Suñu karoon tey kon dina xam ne lépp dëgg la. Te buñ génnee fii nañu karaat, mu xool ba xam dana demee comme ni mu demee woon. Bu loolu jàllee, ci nguuru Macky Sall ak ni mu yoree suñu alal ji, Macky Sall njabootam gi ñu bëree bëree bëri def nañ fi ay tojaange yu raw fuuf di manifester. Dañ leen a bàyyi ñuy doxi seeni soxla. Kenn ci samay dëkkandoo laay tudd fii, muy Seyna Fall Bougazelli, loxo ci poos jàpp ko, mu naan gendarme yi kaay leen ñu arrangé ko. Loolu rek corruption la. Mu daw, gendarme yi di bay bayal ak moom tey suba ginnaaw suba, parce que Macky Sall la àndal. Sonko waroon nañoo fekk ci moom benn pièce su 100 francs rek, faux billet, benn benn kese benn, mu xool ba xam tey fan lay fanaan. Muy nangi nangi ay millions voire milliards, ñu tëj la ci kaso bi, yàggoo fa dara, génn ñëw fii di lambar lambar yi, di dig Aline Sall maire bi, naan ko su ma génnee ñëpp xam ne gaynde génn la. Ba biig ba démb génnul, Aliou génnul. Kane moo koy génne ak ki war a génn génnuñ ba campagne bi jeex. Campagne a ngi nii di ñëw, nañ ñëw. Te du ñoom nee nañ lan remontada. Ñàkk jom weesul nga yor nguur seex ko koo xam ni yorul lu suukar ma da nga naan ko remontada 1-1 2. Maa leen ko wax tey, député par force dañ leen dóor dóoraat. Nañu mobiliser alalu askan wi yëpp, ku leen jox jël leen. Li ma leen waxoon ci élection locale yi, lekk leen ba suur, naan leen ba màndi, su bis ba jotee rek ngeen defaat lu rafet, jël leen seen doom yi yeewoo ak yéen, fal leen, moo gën ngeen topp leen. Seen alal lañ yor, bu ñu leen ko joxee lekk leen ba suur, boo leen duggee ci mbañ gàcce gi rek karawaasewaat leen. Mais waxoon naa leen lu leer lu mel ni midi, dañ leen di gañe fii. Conférence des leaders dañoo toog, ñoom Sonko ñëpp toog, ma ne leen lijjanti leen yeneen 45 départements yi. Guédiawaye demee na côté maire par force dañuy gañe, neex na xari député yi na woon foon booboo ñu làmbi feneen. Les corps de contrôle de l'État, ñaata ay ARMP of nag gu jege gii rek, barki Dembo Njaay kese wax fi ay doomu aadama ñëw leen ngeen def déclaration de patrimoine. Képp ku ñu dénk un budget de plus d'un milliard wala égal à un milliard, da nga war a dem defi déclaration de patrimoine. Dem leen ngeen ñëw wax nit ñi li ngeen yor lan la. Bàyyi sàcc gu metti bi. Ministre Macky Sall yi dëgër bopp taxaw def lu leen neex ne leen demuñu. Nii lañ fi indilee ay jafe-jafe. Nafi Ngom Keïta ba dàqalu ko. Seynabou Ndiaye Diakhaté moo ngi nii ñëw taxaw, li muy doon magistrat yëpp du pousse du passe, mënalu leen dara. Maay premier maire après l'élection bu njëkk a dem buubu samay keccax ak samay bisaab ak la ma am akës néew, yóbbul leen ne leen lii laa am. Budget mairie Guédiawaye nee nañ 1 milliard 500 la, kon man bokk naa ci. Samay oto ngi nii, ba ci say doom dañ la koy laaj, laaj la say soxna, laaj la tout, carte grise tout nga génnee teg, carte bancaire, compte tout nga ne acca enquête leen. Mais ñoom defuñu dara parce que Macky Sall lañ àndal. Tous les contrôles, les corps de contrôle de l'État, nitu Macky Sall yi ñu fi épinglé yépp, non seulement du leen yóbbu sax police ñu entendre leen, mais da leen defal promotion, ñii defalaat leen, yokkal leen ministre, woo saagakat ndey ñi nga xam ne ñoo ko daan jàpp di ko saaga, di ko daggal, di ko saaga.
Di ko daggal, di ko saaga, ñooñu lay defal promo. Ñi nga xam ne ñoom ñoo reyoon seen bopp ci moom, wax Ablaye Wade ne ko fii troisième mandat du fi am. Les mandats de trop dafa war a jeex ci diwaanu Afrique. Gars yi waxuñu woon Ablaye Wade troisième mandat du fi am parce que dañ ko contrôler, parce que ku wax dëgg te Yàlla tax, xam ne Ablaye Wade yaafus jëleewu ko fi. Ablaye Wade ñàkk liggéey jëleewu ko fi. Fu mu fekk tali da koo yokk dongo, mais fekk na Ablaye Wade gas tali ba ba pare. Fu mu fekk assainissement da koo gën a xóotal, waaye fekk na Ablaye jaar na fa ba dem. Aéroport bii muy tiitaroo, Ablaye ko fondement ba wàccee fa roppalaan mu koy tiitaroo, te bi mu koy inauguré ñun ñëpp dem nañ, poussière ba keroog rey ñu, pareegul muy njëkkante. Jam ñaajo gi fekk na Ablaye jaar fa ba pare, ñu ne ko suuf si baaxul, mu forcé ñu stade, gazon baa ngi ne di toj. Mu ne kenn du ko wax, kenn du def. Soo àndeek moom yaay bañ, bu ñu la contrôlé jàpp la, mu ne la kaay nii toog sama wet. Président de la République buy dem jàkkaarloog télé naan sama cont bi am naa ay dossiers yu ma ci teg. Yow daal yaay xool yu la neex nga teg, yi la neexul nga ne gars yi dugal leen leen ci biir kaso bi. Macky Sall moom moo réew mi, te mënoo muusa ko mu tër bi ba nit ñi ragal la wala dellu ginnaaw. Te yow Macky Sall, yow yaa doon wax Ahmed Aïdara mii ne ko bul mës a ànd ak nguur, soit toujours du côté du peuple. Tant que yaa nga fa, li nga bëgg benn di nga ko am. Nit ñi dàqoo leen jàng, ëppoo leen diplôme, jiituwoo leen ci métier mi, mais saay bu sondage génnee nga jël pe. Xam nga lu ko waral? Parce que sibooru woo benn nguur. Kon du ma ñëw ba fii tey, yow Macky, ma lay sibooru. Ma wax ak sama nit ñi nga xam ne ñi ñu jàppoon fii commissariat ak ñi nga xam ne lañu yóbbu woon Rëbës ak président Déthié ak Mame Diarra Fam, ñu masawu leen. Waa Géejawaay ñi jot a jaar ci police bi ak ci prison bi, ñu baalu leen àq, parce que xëj na nattu bi si suñ loxo la ko Yàlla ji jaarale. Mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ma wër, ñu sant leen, gërëm leen, wax leen tamit ne leen lii moo indi mairie bi. Dem ngeen police, demaat, da ngeen demul woon kaso, mais dem ngeen fi police sous Aliou Sall, dem fi gendarmerie sous Aliou Sall, ba tey ñëw ngeen dem tribunal ci affaire Auchan ba. Tey ñu ñëw ci Macky Sall, waaye moom moo fi indi dóor fayu. Moom Macky Sall moo indi dóor fayu. Ba mu indee dóor fayu mooy ba mu toogee ne damay dekkalaat CREI bi, ba mu toogee ne kër Ablaye Wade bi dama koy jaay, ba mu toogee yoreel 11 weer Ablaye Wade salaire. Wade loué France di defar këram nga Versailles, di defar bi ci Sénégal. Mu ne ma: Ahmed, Macky Sall xamul man lan laay dundee, mu téye sama salaire 11 weer. Lii yoon la? Ma ne ko déedéet. Nettali ma nag moom Ablaye Wade keroog bi waajur wu jigéen wu Macky Sall di waaj a tàggoo te ñu génnee palais dem dugg biir principal nemmeeku ko, ñibbisiwaat, ndénkaane wu jëmu ju tedd jooju ci àjjana la mu waxoon ñoo Ablaye Wade ak Macky li mu doxal après. Kooku à suivre la, tôt ou tard dinaa ko waxi. Ñu dem France jël Ablaye Wade émission, ñibbisi Sénégal, ñu ñuy supplier son ministre de l'Intérieur d'alors Ablaye Daouda Diallo, dimbali leen ñu teg pression, lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii, balaa àdduna di tukki. Ngeen di saraxu nit ñi, toog tey yaakaar ne nguur gi day tax nit ñi gaayen tiit wala ragal.